Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo na mu gënee tedde, ziar leen na mu gënee selle, ñu ngi leen di ñaanal fu ngeen toll Yàlla di leen dolli barke ak leer. Di sàkku ñaan ci yéen, ñu bokk ñun ñëpp di sant di ca sax, di sant di ca wëy, di seede ni ñi Yàlla di baaxee barke ak leer. Tey am yaakaar ak yaqin ni dana wëy di ko tasaare fépp ci ñëpp. Ñu ngi dellusiwaat ci altine tey bi ci série yu bees yoo xamante ni dañ koy jukkiwaat mu jëm ci live. Comme nafar bi tam ñi ngi ci woon, xam naa dañuy def parallèle ñaar yi rek. Bu ñu jukkeetee as lëf ci live bi ñu pause ko ndax ñu mën a dunjut li jàll. Te xisa bi tabarakallahu noonu la yaatoo, noonu itam la riche ca ayatun lisailin. Bépp interrogation rek bu jamono, bu taarix, bu weesu, bu ñëwagul yépp, Yàlla nee na tontu yaa ngi ci biir. Kon jaadu na tam ñu koy tàqamtiku, bañ ko yàkkamti, di ko def pàcc par pàcc. Waaye comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi toll ci séquence bu tabarakallahu am solo lool ci xisa bi, te mooy waa kër Yaqub nag léegi gannaaw ba ñu dëngoog seen baay ca njaal benn te tarbiya jaar fi, tey ñu fas yéene jubóog seen baay te seen baay di yonent. Kon bu ñu juboweek moom, Yàlla la ñu jubool. Gannaaw ba nag ndeysaan ndog daf leen a dal te Yàlla mel noonu. Da ngay wàcc yoon mu bàyyi laak sa wàcc yoon. Da moom wax na, nee na lii nag waqulil xaqu min rabbikum, wax leen dëgg la rek bu jóge ci sa boroom. Fa man shaa fal yu'min, ku mu neex nga gëm topp, wa man shaa fal yakfur, ku mu neex nga dëddu weddi. Waaye nag bu ci nekk am na atte te dina ko indi ci biir ci baatu tawalla bi ñu daaneelee texte bi incha allahu buñ ca àggee. Waaye looloo dal waa kër Yaqub, dañoo jëkke wàcc yoon. Waaye jëkke wàcc yoon terewul nga dellu si ci yoon. Da jaahiliya kay bi muy ñëw ñëpp a nekkoon ci ndëng, ñëpp a wàccoon yoon. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallahu moo tegaat ñëpp ci yoon. Te loolu ko boroom ba wax, xanaa yow wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratillahi alladi. Loolu nag moo tax waa kër Yaqub bi ñu dellu see itam Yàlla di nattu nag ndax danañu xaddi wala ndax li ñuy def lu dëggu la ci ñoom. Te nit ku nekk loolu da koy dal ci dundam, nga dem ba yàgg nga décider génn ci ndëng bi nga nekkoon, Yàlla indil nattu pour xool ndax da nga doon wax rek wala ndax liy dëgg lu dëggu la ci yow. Te moo tax Yaqub boo xoolee moom fi mu góor jógu fi, te mooy sabru jamil bi mu leen wax rek. Te defe naa dars bi weesu woon ci 282 bi, mooy 282 bi, ci la ñu doon saytu dendale ñaari aaya yi, aaya 18 ca njàlbeen ak aaya 81 bii concerné Yuusuf, bii concerné Bunyamin. Nga gis la ñu doon wax niroo ci kaw waaye wuute ci biir. Waaye Yaqub pour wax la ne moom fi mu goor foofu la du fa jóg, mooy la mu waxoon rek la waxaat. Asallahu an yatiyani bihim jamian la yokk, ndax li ñu teg ca nattu bu jëkk ba beneen nattu. Na Yàlla mën na lay tegaleel ay nattu di xool nag ndax da ngay saalit wala ndax da ngay muñ. Te booy muñ sa digganteeg sa borom la, kenn du ko xam te doo ko sax wax yow. Waaye gis nga lim wax ne bal sawalat lakum anfusukum amran, defati ngeen seeni mënin rek, defati ngeen seeni mënin, mooy na ngeen defoon ngeen defaat. Donte bii pa benn triche àndu ci, benn jàdd àndu ci, xanaa kay atte Yàlla la. Waaye mu ne leen nag fa sabrun jamil ba ma leen waxoon at yële ca gannaaw, ca laa des ba tey de. Nda sabru jamil kenn du ko summi, mbubb bu kenn dul summi la, attitude bu kenn dul bàyyi la. Xanaa kay sax da nga cay yokke bis bu ne, nda mënoo caa njombaxtal mukk. Yaqub nag ni leen fa sabrun jamil asallahu an yatiyani bihim jamian. Mu wax leen lu tax, ndax innahu huwa al azizul hakim. Yàggoon nañu ci nafar ñaar yooyu bokk ci mbubbu boroom bi, attribut divin, al aziz al hakim, ak ni mu ko mooñe ci alquran, benn bu ci nekk ñaar yi bu leen boolee. Waaye xam nga li tax Yaqub daanele loolu mooy léeg-léeg ngeen yaakaar ni wala alimul hakim la, at xam-xam day atte, waaye am na loo xam ne xam-xam mënu ko atte, xereñ a koy atte, ndax xereñ moo féete kaw xam-xam.
Te xereñ bu féetee kaw xam-xam itam daf ci am loo xamante ni Yàlla sëdd na ko nit, am loo xam ni daf ko sëdd boppam. Ne ndeysaan Xudir ba muy ànd ak Muusa te nekkoon nabi yonent ulul azm, foogoon na ni moo nekkoon ca kaw xam-xam. Te kii ni ko wama faaltuhu an amri, lii nag ma def nii wallaay du sama jëfin, du sama mbir de, Yàlla ma solal cëru xakimam, may doxale ci xakim. Te booy doxal ci xakim, ki yem ci alim du dégg. Te bis bu nañu joxe ci misaal, xale bi nekk école élémentaire di jàng ensemble des entiers naturels, nga bugg koo yóbbu ci ensemble entier relatif, moom jàngagul soustraction boo xamante ni A moins B, A moo gën a tuuti B, jàngagu ko. Boo ko ne 3 moins 5, dalay ne loolu mënta nekk. Xale bi nekk ndeysaan collège di jàng ensemble des entiers naturels, boo ko ne carré bu négatif, dalay ne loolu mënta nekk. Waaye buy dem di jàng ensemble des nombres complexes rek gis ko. Loolu nag mooy alimun hakim bu boroom bi. Te mooy léeg-léeg xam-xam atte xereñ féete ko taw kaw. Te ki Yàlla solal mbubbu xereñ mën nga koo bañ a xàmmee ci nit ñi xamuloo. Léeg-léeg nga jàppe ko sax baat bi sax olof a koy wax waaye amul dof. Léeg-léeg nga jàppe ko ku tàggoog sagom, fekk tàggoowul ak sagom de. Waaw, xoolal nag tabaarakallahu Yaqub ni mu goore ci sabru jamil, donte ay at jaar na fi, te fekk kat goor bi mu goor ci sabru jamil yépp mi ngeeg njàqare boo xam ni sañu leen koo wan, njàqare boo xam ni sañoo koo wan sa moroomu mbindeef. Da njàqare Yàlla dong nga ko saña wan, nda moom nga cay yaakaar mu teggil la ko. Te wax na ko wa in yamsaska allahu bi durrin, waaw, fala kashifa lahu illa huwa. Nag bu la Yàlla tegee nattu, keneen kan moo la ko mën a tekkal, tekkil, teggil? Waaye wa in yuridka bi xayrin, bu la Yàlla dencalee teraanga, te ñëpp la Yàlla dencal teraanga, looloo tax mu bind la. Bind bi teraanga la ko tudde, kon am na lu mu la dencal ci teraanga. Fala radda li fadlihi, te kenn mënu koo fànq nag. Booye boo ñëw naan la moytul ma diw ak kee dem na ci sëriñ baak kee yóbbu na la suul na la ca armeel yaag, dara mënu ci, dara mënul fànq teraanga bu Yàlla yéene nit. Kenn mënul tere natt bu Yàlla teg nit mu wàcc ci kawam. Loolu alxuraan a ko wax, wax bu leer. Looloo tax tabaarakallahu Yusuf fii tam mi ngi wëlbatiku wëlbatiku boo xamante ni la mu ca jublu mooy mu wéet ak boroomam. Nda wéet ak sa bopp mooy wéet ak sa boroom. Bu ñu la nee toogal sa ruq mën a kan, booy wax ak sa bopp sa boroom ngay wax la. Arab yi ñooy wax man arafa nafsa arafa rabba, ku xam sa bopp xam sa boroom. Waaw, Yusuf nag dem bi mu dem metti na, te Yaqub wane wu ko, waaye waa kër gi xam nañu ko. Waa léegi nag rakk ji ci boppam moom moo dem, te demin yi bokkul. Mu toog nag ndeysaan ci ruqam di fàttaliku tabaarakallahu xalaat yi mu doon bokk di ko weccoo ak Yuusuf ca ba muy nekk ndaw, ci thème yu am solo, ci tawxiid, ci nature bi, ci tukki, ci lu jëm ci nubuwa, yooyu yëpp ndeysaan mu koy fàttaliku ba fàttaliku gént ga ko Yuusufa yóbboon nettali woon, id qaala Yuusufa li abihi, ca njalbeenu saar ba. Mu ne waaw, Yuusuf de géntam bii am na lu muy wund. Waaw, moom bu ñëwul nag kon naka la gént gi di mënee fireeku? Te gént gi fireekoogul ba léegi. Te léegi nag ndeysaan rakku Yuusuf ci boppam di Bunyamin, moom ci boppam tam dem na, doonte moom xam nañu fu mu nekk. Yuusuf nag amul benn indice ci moom. Ñàkk boobu mu ñàkk indice ci moom am ci moom, terewul nag am na yaqin ne Yuusuf mi ngi dund ba tey. Kon léegi lii muy wane te mooy xusn, benn xeetu li tubaab di wax secouer le cocotier la rek, te mooy gësam garab gi pour ni waaw nañu wuti solution. Na ndeysaan bokk na ci lu tardeel doomu aadama lu bëree bëri, mooy toog mu toog ne yàcc rek di xaar miracle. Te miracle jeex na mbokk yi, dootu fi am mukk. Miracle dootu fi am, yitte dong nga mën a sottal mbir yi. Te fekk defuñu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale, mag ñi loolu la ñu jàngale. Dañoo amoon tool di ko bay, amoon daara di ca jàngale, yor penc yor ko, kenn mësu cee yor dara dara ak xar baax ak prouesse. Moom yitte bu ñëpp teg seen bët rek, ñaq tooy xepp tabaarakallahu, di wax lu leer, di jaar fu leer, di def lu ñëpp teg seen bët. Ñun nag ndeysaan suñu jamono, nit ñi yaakaar nañu ni da ngay yor benn yat, mbaa nga yor benn xaatim, mbaa ngay dóor, mbaa ngay luxus, te fekk na yooyu yëpp du ci génne nit ñi. Da bu doon moo ci génne nit ñi ba tey, kon suñu réew moo fi raw ci àdduna bi. Te Yaqub loolu lay jàngale tabaarakallahu. Moo tax mu des ci sabru jamil ba mu leen waxoon rek.
Donte ay at jàll na ci ginnaaw, ndax ku farak Yàlla ci sabr jamil rek ngay nekk. Yàlla moo waxal boppam ne inna Allaha maa sabirin, man maa ngi ànd ak ñiy muñ, te ñiy muñ Yàlla leen tax di muñ, duñu ko wax. Waaw, xam nga fa tawalla anhum bi mu wax, te mooy dëdd bu mu leen wan ginnaaw, la mu ca jublu mooy lii muy waaj a wane sañu leen koo wan ñoom, ndax mënuñ ca dara. Ndeysaan la maam Ibrahim waxoon Jibril ba ko Namru sànnee ca safara ba, te fekk Yàlla moom jiitaloon na ndigal bu mu jox safara bi, yaa naaru kuni bardan wa salaaman. Jibril yaakaar ni mën na koo xettali, maam Ibrahim ni ko man ak yow a bokk atte de, ay jaam lañu de. Waaw, dafa am loo xamante ni Yàlla rek nga ko sañ a adressé, te mooy li la jaaxal, mooy li la gàllankoor, Yàlla rek nga ko sañ a ndeysaan tawat. Moo tax yu Yaqub baat bi mu wax ne fa tawalla anhum, mu wan leen ginnaaw, ndax xam na ne mënuñu koo fajal xusnam. Mu wëlbatiku nag wa qaala yaa asafa ala Yusuf. Te baat bi ñëw benn yoon dong ci alquran, ci tëggin bi dong, ci kenn dong wax ko muy Yaqub, te wax ko ci njabootam muy Yusuf. Yaa asafa ala Yusuf, ay waay fu may waxe sama njàqare ci Yusuf. Waaw kay, foo koy waxe? Xanaa ci borom bi. Ndax boo demee tabaarakallahu ci lenn ci borom xam-xam yi, dañ lay wax asafa yaa ngi koy binde ci alif ak siin ak faa. Waaw, allahu samiul fataax la. Alif mooy Allah, siin bi di sami, faa bi di fataax. Nga ne ay waay Yàlla, yow mi nga xamante ni da nga dégg njàqare. Xam nga ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan wax naan allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul xuzna iza shi'ta sahlan. Yàlla yow daal, yow rek yaa mën a jàppandal situation bu mu mënti doon, yow rek yaa sax mën fekk situation bu critique lool ba ñu yaakaar, ba amuñu ca yaakaar, ba njàqare rek fees ko, nga wëlbati ko rek soppi ko ndeysaan mu nekk teraanga jàppandal. Loolu la Yaqub di wax fii yaa asafa bi, loolu lay firi. Ndax bu fekkoon ni rek ndeysaan ku goorul ci sabr jamil la, da nga koy jàppe woy wallooy, waaye nag ka ngay woote wallu ca moom, moom rek moo am wallu, te moom rek nga ko sañ a wax. Moo tax wanu ko ñeneen ñi. Wa tawalla anhum bi lu am solo la fii, te mooy bi xale yi waxee ak ñoom ba noppi, mu ne waaw kay jërë ngeen jëf, may leen ma nag ma wéet ak sama boroom. Nga wéet ak sa boroom, wax ko li nga koy wax tabaarakallahu. Te loolu mag ñi yàgg nañ ko def, jàngale ci daara ji ba waa daara ji ku ne jël sa bind, ñu dem ca tool ya liggéey ba ñëpp seede seen njàmbaar, ñu dellu si ci kër gi yootu seen buntu tëj ko jàpp wéet ak seen borom di def seen naafila ak seen zikr. Loolu la Yaqub def. Fa tawalla anhum, mu won leen ginnaaw, dooga nag ndeysaan yëkkati kaddu yaakaar. Ndax formulation bi ci alquran dafa yéeme, te mooy boo ko xoolee daf ne wabyaddat aynaahu min al xuzn, te baatu xuzn di firi njàqare. Njàqare boobu nga xamante ni ndeysaan ba ko Seydina Abu Bakr naree na exprimer ca xuntu ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ni waaw yow tam nag laa tahzan, xaju fi. Xam nga yaa ngi gis ahlu tasawuf di ci jàngale lu yéeme, te mooy doomu aadama warul exprimer njàqare. Laa tahzan du tax inna Allaha maana, loolu la ko ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Waaw, lu ca topp, fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin, Yàlla wàcce sakinaam. Ak am solo baat boobu, sakinatahu, sakina Yàlla, bu ko Yàlla wàcce ci xolu nit kooku booye boo nga yëngal adduna ak li ci biir yëgatu ko, ndax ma ngay baatre ci horloge boo xam ni nit xamul fu mu nekk. Te loolu mbokk yi Yàlla da koy baaxee nit nag nga àgg ci foo xamante ni yëngu-yëngu jamono yi moom faaw nga def ca la yonent bi waxoon liñ doon nafar ci xutba Cheikh Seydil Hadji Malick ba ca ndeysaan ajjuma bi passé ci imam Nazir fii. Waaye da ngay télécharger sakina bu Yàlla nga bàyyi ko ci sa xol. Looloo tax xusnu bi boo koy tudd fekk na da nga koo tudd ca Yàlla pour di yaakaar mu soppil la ko, defal la ko sahl, wala boog mu defal la ko tabaarakallahu mbégte. Te loolu la Yaqub def, mooy wëlbatiku bu mu wëlbatiku yëg sañ a wax Yàlla njàqreem. Waaye gis nga la mu ca teg mu ne fa huwa kazim, te mooy Yàlla dong nga yëg njàqare bi, keneen yëgu ko. Wanu ko njaboot yi, waxu ko ci kaw, wanu ko doom yi. Moom daal yaa asafa ala Yusuf wabyaddat aynaahu min alxuzni fa huwa kazim, mooy rus na keneen yëg ko. Te ndeysaan boroom xam-xam ba waxoon na ko ba mu ñëwee Màkka, te buuru Màkka ca jamono boobu ni ko waaw fi mu nekk nii nag yaay sama gan, loo soxla rek wax ma. Mu ne ko ah man danaa ñëw ci kaabatul musharrafa di am ku may diis leneen sama soxla, ah maa ngi ci kaaba gi di tawaaf, kon kay bàyyi lu ma diis rek ma wax ko borom bi. Ndeysaan ñu tawaaf ba noppi génn, mu ne ko ndax am nga loo soxla? Mu ne ko ah lu la ma soxla yépp wax naa ko sama borom tabaarakallahu. Te loolu la Yaqub def, te mooy wax fa huwa kazim, mooy rus na keneen yëg ko. Boo demee ci tafsiru Cheikh Alhaji Ahmad Dem ca xëtu 157 ci juróom-ñetteelu téere bi, da ngay fekk muy dendale bu bii ak bu Shuayb. Nda Shuayb tam ndeysaan cofeel bu mu amoon ci boroomam moo taxoon muy jooy ba amatul bët, ndax wab yaddat aynaahu min al huzn. Ndeysaan dañu waxul ne bët yi gisatul, daf ne bët ya lu ñuul nekkatu ca. Waaye xam nga bët ni ko Yàlla binde, lu ñuul laak lu weex la, contraste la, bu ci benn rek desee dootoo gis. Wab yaddat aynaahu min al huzn, mu dem nag ba far bët ya lu ñuul nekkatu ca, ndax lu ñuul dañu ko dendaleek njàqare, lu weex ñu dendale ko ak ubbeeku fatxu. Waaw léegi nag wab yaddat rek moo fi nekk, te mooy njàqare bii muy wax boroomam, yaakaar na ne Yàlla dana ko teggil na mu ko teggile woon Shuayb ba mu ndeysaan wanee cofeelam ci boroom di jooy ba amatul bët, far tadda basira la alquran wax, Yàlla delloo ko bët ya. Loolu tam moo tax Yaqub saña ndeysaan isolé wu, maanaam beru ber boo xamante ni xusnu bi Yàlla dong la ko sañ a wax, njaboot yi yëguñu ko, kenn yëgu ko. Te xusnu bi tar bi mu tar ci dem, maanaam li mu amul indice ci Yuusuf taxul ndeysaan waa kër gi njaboot yi yëg ne am na lu ko naqari, te loolu bokk na ci tarbiya wayjur bu jëmee ci njabootam. Léeg-léeg wayjur nekk ci loo xam ne bëggul njaboot gi yëg ko, ndax bu ko njaboot gi xamee dañuy sonn sonn boo xamante ni ndeysaan moom da leen ni ñeewant te mën nañoo bañ a am saafara ba. Dafay fexe rek ndeysaan ba lu ko metti duñu ko yëg, lu ko naqari duñu ko xam, lu ko préoccupé duñu ko xam. Te ñaara ngi ci, léeg-léeg nga ragal wax ko koo xamante ni yorul solution, léeg-léeg itam nga ragal wax ko koo xamante ni jomam àgg na ci ne attan naa teg ay farataam ci suuf jublu ca loola, te fekk na yow na mu la toll moom tolluwu ko, moom tolluwu ko noonu. Nda léeg-léeg njaboot yi dañuy toll ci fragilité boo xamante ni dëgëraguñu, te bu ñu yëgee yenn yu nekk ci wayjur yi mën na leen a perturber. Yaqub nag foofu lay duggee ndeysaan ci xuntam, xuntu sabru jamil boobu, wéet ak boppam, yëkkati nag njàqare bu mu am ci Yuusuf, boole ko nag ak yaqiin bu mu am ne sabru jamil bii mu nekk du naxasaay mukk. Mbokk yi, sabru jamil mësul mënul naxasaay. Waaye xam nga li nga mën a seetlu fii ci séquence bi mooy li muy wax ci Yuusuf nii, mi ngi koy yeesalaat ci bu ñu ko waxee ni ko Bunyamin la. Waxuñu ko Yuusuf de, Bunyamin la ñu ñëw ni ko yaa abaana, ñun dey dem nañu, waaye nag dafa am ndog bu ñu dal, te mooy sa doom dañu ne woon, dañu waatoon ne danañu la ko delloosil day, inab naka saraqa, dafa def njombe, dafa def benn crime, wa ma shahidna illa bi ma alim naa. Nag ñun nag lii ñu la wax nag dañu ko seede, te am na seede. Wasalil qaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna fiha, te bii paa nag moom wa inna la sadiqun. Ndeysaan mu ne leen ah bal sawalat lakum anfusukum rek la mu leen waxoon ca 18 ba, moom la leen waxaat ci bii. Waaye xam nga Bunyamin moom nekkul porté disparu. Xam nga porté disparu mooy ki kenn xamul fu mu nekk, te loolu boo demee ci langage wu santé publique mënuñu ko établir le certificat de décès, ndax amul benn médecin légiste bu mën a certifier ni faatu na. Moom dañ naan rek il est porté disparu. Waaye Bunyamin loolu dalu ko. Bunyamin daf fee nekkul rek, xam nañu fa mu nekk, ndax bu ñu jógoon dem Misra, dem ca palais royal ba fekk ko fa. Youssouf nag dañoo amul ci moom benn indice, amuñu ci moom benn information. Kon Yaqub tam mi ngi jàngale lu ama am solo, te mooy moom de nattu yi dafa yokku waaye bokkuñu tar-tar. Ndax ku ñu la ne dafa tukki woon waaye dañu ko faa téye, ak koo xam ni toog nga ay fukki at te xamoo fu mu nekk, tartar yi bokkul. Loolu moo tax itam moom itam nag mu koy relativiser, ndax loolu dafa bokk ci liy dimbali doomu aadama mu gérer lu bari ci dundam. Boo demee ci sama mbokk urgentiste yi ci hôpitaux yi, ñoom am nañ nu ñu koy defee ndeysaan. Xam nga ku nekk da ngay yaakaar ni rek sa malade moom mooy bu gën a urgent, waaye ñoom da ngay ñëw ñu ne la waaw sëñ bi kii de da nga ne rek dafa toog ba yàgg rek bopp bi di metti, waaye ñun ñi ngi feeg ñaar ñoo xamante ni bu ñu leen taxawul feeg waxtu seen bakkan xaj na ci. Kii nag nekkul en danger de mort, tegandi ko, tegandi ko. Ne léeg-léeg da ngay ñëw ci accueil yu urgence yi ñu fekk fa benn note ñu ne la ñi ngi jégglu nag, bul yaakaar ni jëkk a ñëw tax naa jëkk a dugg, na mën nga fee fekk kenn, fekk yow ci sa bopp yaa ko ëpp urgence, booy agsi rek ñu di la woo. Bu ko defee ña fa nekk nag bu ñu yaakaar mukk ni favoritisme la, ñu naan waaw fii dëkk bi amul yoon, hôpital da ngay ñëw ñu jël ku leen neex dugal, fekk na du lool de. Wallaay urgentiste yi am nañu nu ñu koy defee. Loolu la Yaqub di jàngale, mooy ñaari crise yi bokkuñu. Moo tax donte Bunyamin lañ ko wax, moom njàqareem mi ngi koy exprimer ca yaa asafa ala Yusuf, waxul yaa asafa ala Bunyamin. Moo tax lam leen waxoon rek, bal sawalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil, nañu ko nafare woon. Waaw, kañ ngay wax asa allahu an yatiyani bihim jamian, ak kañ ngay wax wallahu almustaan? Kañ ngay wan ci bëgg a tappale tricher, ni ko lii muy tappale tricher dana mës a feeñ, nda Yàlla dana am na lu ko féete kaw. Ak kañ ngay dalal xelu ñëpp ni leen bu mu leen metti, Yàlla dana ko sottal, Yàlla dana ko niit, li mag ñi di wax, Yàlla na ko Yàlla niit. Waaw, Yaqub nag loolooy li mu wax waa kër gi ñu mën koo dégg, te mooy baat yi mu leen wax, bal sawalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. Mu ne xamuloo ni asallahu an yatiyani bihim jamian, nattu bu démb bi ak nattu bu tey bi, xam nga Yàlla mën na ci benn xët, ci benn dóor mu résoudre ndoo ko. Waaw, xoolal rek, te noonu lay demee de, incha allah buñ ca àggee jàmm, bañ ko yàkkamti. Asallahu an yatiyani bihim jamian, waaw loolu la leen wax ñu dégg ko. Mu doog nag ndeysaan fa tawalla anhum, daal di dellu nag dugg ca ruqam, daal di dellu ca sabru jamilam. Te fekk na sabru jamil bi ba mu ca gooree ba tey mësu caa jóg, waaye asafa ala Yusuf bi moo jur ndeysaan bët ya dem ba gisatul, lu weex dongu dese ca. Xam nga nag boo xoolee tawalla bi mu wax fa tawalla anhum, te mooy wan ginnaaw bi mu leen wannaaw, wan ginnaaw mooy dumooyu détourné wu. Alquran daf ko jàngale ci comportement yu jara map, te mooy cartographier ba xam lu muy jàngale. Nda Yaqub bosam leer na, mooy njaboot gi day am na information bu ñu ma indil, ñi ngi xaar nag ma am benn xeetu réaction. Mën naa leen a bett nag ci réaction, te mooy duma leen wan li ma naqari, mën naa leen a dalal seen xel sax ñi leen asallahu an yatiyani bihim jamian. Waaw, da ngeen a defoon benn tuuqi duuna daawaati jéeg, tey defaat ngeen beneen tuuqi duuna. Waaw, ñaar yépp baax na, mën naa leen koo baal, nda Yàlla am na lu féete loolu kaw, wallahu almustaanu ala ma tasifun. Nga defaat beneen tuuqi duuna, mu dalal sa xel. Bu dalalee sa xel ba noppi nag, fa tawalla anhum, ba su Yaqub loolu lay jàngale, te mooy nooy nëbbe sa njaboot tar-tar boo xamante ni mi ngi ci yow, te bu ñu ko xamee ñàkk yaakaar, te boo leen waxee kàddu yaakaar mën na leen a ragayaar diir ba ñoom ñu jóg ndeysaan wuti solution. Te looloo xew ci xisa bi bu ñu ko yàkkamtiwul. Waaye tawallaa yi tabaarakallahu Yàlla ngi ci jàngale itam kañ lay jot nga wan ginnaaw loo xamante ni boo ko toppee dalay sànk, kañ lay jot nga wan ginnaaw loo xam ni boo ko toppee dalay sànk. Fa man tawalla baada dhalika fa ulaika humul fasiqun, bi mu wax ci defe naa aaya 82, ñetteelu saar di suratu Ali Imran. Yàlla nee na waaw, te ngeen a bañ a wàcc nag tawxiid gannaaw ba ngeen ca gooree ba noppi nag, bu leen ko wàccaat. Te léeg-léeg nga gis ko kat ndeysaan, Koo xamante ni dañu koy laaye biir, defal ko tarbiya bu baax, mu toog ba yàgg rek mu bàyyi tarbiya asamaan dem ci beneen tarbiya. Waaye nag dafay fekk nattu dal ko. Da waa kër Yaquba ngi nii, tarbiya asamaan lañ leen tarbiya, ba ñu ko wàccee nag Yàlla baaxee na leen ñu dellu si ci tarbiya asamaan, te loolooy seen ndam. Waaye Yàllaa ngi jàngale boo demee ca defe naa suratul alaq, mooy iqra bismi rabbik, ma ngay wax naan waaw seetal ki nga xamante ni kafara wa tawalla, moom dafa weddi ba noppi nag wan ginnaaw dëgg. Wax na ko, waxaat na ko tam ca ndeysaan suratul insaan, ma ngi koy wax ca bopp beneen xeet bu muy jàngale ci li nga war a dumooyu ak li nga war a moytoo dumooyu. Na ndëng danga koy dumooyu, weddi Yàlla danga koy dumooyu wan ko ginnaaw, triche danga koy wan ginnaaw, jalgati danga koy wan ginnaaw, ak naafiq danga koy wan ginnaaw. Waaye Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abasa wa tawalla an jaahul ama, waaw wa ma yudrika laallahu yadhakka. Nee na ko penc mi ñaari catégorie ngi fi, am na ñoo xam ne Yàlla rekk leen ñor, donte dañ leen a jàppe ñu doyadi ndax seen condition sociale, ndeysaan amuñu dërëm, yoruñu alal, dawaluñu oto, amuñu compte bancaire, amuñu cër yi ñuy séddale ci cëru aada, ñu jàppe leen ñu doyadi, fekk wa huwa inda Allahi azim, ca Yàlla ñoo gën a màgg, ñoo ëpp cër. Waaw kon nag bul dem ni da ngay réunion ak waa dignitaire u Quraysh, ñu ne dañuy dajeeg délégation gouvernementale, tax waa daara ji nga xeeb leen. Te loolu la ñuy wax ndeysaan léegi ci cérémonie officielle yi, boo ko seetloo loolu la rek, abasa wa tawalla la. Na ñu bëri léegi cérémonie officielle moo leen gënal ñu dajeeg waa daara ji, mbaa ñu dem nemmeekonteeg ñiy jàng alquran wala xale yi nga xamante ni tabaarakallahu wa ma yudrika laallahu yadhakka. Ñoom loolu lañ bëgg ci jamono bi, mooy xew-xew bi ñoom lenn dong lañ ciy wut, moo ñu yokk leen xam-xam. Am na ñoo xamante ni nag ñëw sol seeni yére yu rafet, daagu ñu tudd leen, photo leen, ñu toog ndeysaan génne enveloppe, ñooñu loolu moo leen yëkkati. Yàlla ne yonent bi waaw yow tam nag, waaw ñii bu leen jënde ñii. Kon loolu dumooyu aada la, dellu ci xaqiqa daf koy jàngale ci tawalla. Ma ngay jàngale tam beneen xeetu dumooyu boo xamante ni mooy def sa farata rek te yam ca la. Te ndeysaan yonent Yàlla Muusa moo ko jàngale woon, ma nga ca aaya 24, 20eelu saar ak 8 di xasas. Fa saqaa lahuma, fekk ndeysaan ku tumuranke, ku mënul, ku amul, nga jàppale ko, dimbali ko te Yàlla tax. Ñoom dañoo ñëw nekk ay xale yu jigéen doya di lool ci maanaam kàttan, amuñu kàttan, amuñu doole. Ndeysaan waa dëkk bi bu ñu ñëwee ay góor kese ñooy ñoom, seen baay nekk mag, attanu ñoo bàyyi seen baay muy ñëw di sàmm, ñoom ñu koy sàmmal tey xale yu jigéen. Moussa ñëw gis leen, ñeewante leen ndeysaan, ba ñu wax ko seen gàllankoor. Fa saqaalahuma, mu ubbil leen benn teen boo xam ni kenn jotu ci woon, ndax kubéer bu diis lool. Mu ne ko cas ca qawiyun amin ba ñu ubbi ndeysaan, mu defal leen, sottil leen ndox ba ñu nàndal seeni gàtt. Summa tawalla ila dhill, mu daal di nag leen di bàyyi nag dem toog ca ker ga, naaj bu tàng baak ñaq ba yépp. Waaye laaju leen ni leen fay leen ma, jox leen ma weexal, da ngeen may lii, déedéet. Waaye gis nga la ko ca fekk, te mooy kuy def lu baax ku ne te Yàlla tax, bul xam la la cay fekk. Te mooy Yàlla baaxee na ko ba ihdab na tey na haatayni ala an tajurani samaniya xijaj, te mooy doomu yonent Yàlla Shuayb bi, kenn la ca jël comme soxna. Kon gis nga Yàllaa ngi jàngale tam booy def farata bu la kenn détourné ca farata ba, waaye bu ca rax lu ca bokkul. Fa saqalahuma summa tawalla ila dhill rek. Ak ndeysaan nga moytu boo xësee ba tënku ci tawxiid ak sunna, Yàlla nee na bu la ca kenn génne. Wax nañ ko sànq, mooy 80 ci aaye ñeenteelu saar ca defe naa suratu nisa. Man yutii rasul, ñu ne ah, mu ne faqad ataa Allah. Da ngeen a bëgg a xam fu ngeen di jaar ba topp Yàlla, ñu ne ah, mu ne topp leen yonent bi, bu ngeen ko defee rek topp ngeen. Man yutii rasul rek faqad ataa Allah. Waaye wa man tawalla, mu ne ñu ne ah, mu ne attention, fa ma arsalnaaka alayhim hafidan. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan leen yoon, bu ñu toppee yoon bi agsi nañu ci man, waaye bu ñu la wanee ginnaaw nag bul ca nekk di jéem a nekk seen gendarme, bàyyi leen rek. Ak beneen xeet boo xamante ni tam ñu ngi lay wax boo xësee ba goor ci kanwu Yàlla nga xàmmee nag fa aarid amman tawalla an dhikrina ca aaya 29, defe naa 53 saar la, Kooku mooy suratu Tuur suma juumul. Fa arid an man tawalla an dhikrina, ak ma ngay waxaat tam xanaa illa man tawalla wa kafar ca jeexitalu suratu Ghashiya, surat 88, 20eelu saar ak ñett. Waaw, yow joxeel li ma la wax ci message rek, waaye nag doo seen gendarme de. Illa man tawalla wa kafara, ku wane ku wan ginnaaw tawxiid ak message yonent yi te ba pare nag teg ca di propagande pour ku weddi topp la, kooku mooy bu moytuwul rek fa yuadibuhu llahu al adab al akbar. Yàllaa ngi wax tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moytul ma ñooñu nga xamante ni ay récalcitrant lañu, dañuy tappale rek. Te mooy wa yaquluuna, da nga leen di dégg ñuy wax ci seen làmmiñ yi, aman naa, ñun de gëm nañ, billahi ci Yàlla, wa bir rasuli ak ci yonentam bi mu yónni ci ñun, wa ataana, li mu wax yépp topp nañ ko. Summa yatawalla fariqun minhum, ñu dem ba yàgg rek am benn pàcc bu ca xaddi wor, min baadi dalika. Yàlla nee na nag ñooñu booy konte ñi gëm génne leen ca, wa ma ulaika bil muminin, te mi ngi fees dell ci penc bi mbokk yi. Ak tabaarakallahu la mu wax ci kaddu yonent yi mu yónni woon, te yonent yi joxe message ba ba noppi, waaye ñu ñu yónni ca ñoom féttéerle rek. Fa tawalla anhum wa qaala ya qawmi laqad ablagtu lakum risalata rabbi wa nasaxtu lakum. Mu ne yonent yi nag ba ñu waxee la ñuy wax ba noppi, malau alladina qawmihi ñë féttéerle ca penc ma, ñëw jàkkaarloog ñoom di leen opposé argument boo xam ni lañ doon wax ci tënku xutba bi teguwul ci xam-xam, teguwul ci référence, teguwul ci jikko bu rafet. Kon kooku amul cëslaay, kenn mënu ko jàpp. Waaw, ñoom nag dañoo am fulla bu day ni ñu dumooyu leen. Fa tawalla anhum, wax nga sa farata, joxe nga sa message, waaw ku ko gëmul fa tawalla anhum, bàyyi ko fa. Te boo koy bàyyi nga wax ko li tax nga bàyyi ko. Yaa qawmi, yéen sama gaay yi, man de laqad ablaghtu lakum risalata rabbi, jox naa leen li ma sama borom waxoon ma wax leen ko ci njekk ak teraanga. Wa nasaxtu lakum, wax naa leen tam lim ma waxoon ma digal leen ko ci yoon bu yiw ak bu wóor. Walakin la tuhibbuna nasihin, yonent Yàlla Saalix moo ko waxoon ca aaya 79 suratul Araf, ne yéen da ngeen a rëy, orgueil dafa nekk ci yéen, yéen ku leen wan yoon sax ngeen defee ni kooku dafa am lu mu bëgg ci yéen, bëggul ci yéen dara lu dul lu baax ak yiw rek. Fa kayfa asa ala qawmin kafirin la Shuayb wax ci aaya 93 ba tey ci suratul Araf, ñoo bokk épithète. Waaw, man naka laa mënee yaakaare yiw buy jóge ci ko weddi Yàlla ak retrait bi nga xamante ni tawallaawu orgueil la, te mooy bu Firawna. Fa tawalla Firawna fa jamaa kaydahu thumma ata. Te mooy toog ci mbooloo mi ba yàgg rek nga jóg daal di ne da ngaa xeeb ñi fi nekk, nga retiré wu, retrait boo xam ni retrait orgueil la. Te léegi nga gis ko ci penc mi, nga gis ko ñëw ci benn jotaay, ñu jox ko mu toog fenn, mu ne dañu koo xeeb, mu toog ba yàgg mu xuy, mu wàññeeku dem, mbaa mu ñëw ñu ne ko toogal fi, fa tawalla anhu, mu wane ginnaaw parce que nee na foofu du place am. Mbokk yi, alquran lu ne la jàngale, lu ne. Te xoolal baatu tawalla bi ni mu la ciy jàngale, nga moytu dumooyu sa njariñ te am fulla bu day ni dumooyu loo xamante ni sa njariñ nekku ca. Fa tawalla bi ruknihi, ak ki nga xamante ni boppam rek la yaakaar. Suñu mbokk politiciens yi bu ñu jógee naa la ñun ñoo moom fii, ñun ñoo fi yor, dajale nañu nangam ci ay signature nangam. Fa tawalla bi ruknihi, mu wóolu boppam rek. Wa qala saaxirun aw majnun, ku dul moom rek mu jàppale ko doyadi wala mu jàppale ko àndul ak xelam. Yooyu yëpp alquran jàngale na ko ci ndeysaan li nga xamante ni moom la Yaqub def ci attitude, te muy attitude bu noble, te mooy ki am njàqare te sañu koo wax ku dul boroom bi. Fa tawalla anhum wa qaala ya asafa ala Yusuf wa byaddat aynaahu min alxudni fa huwa kadhim. Bu ëllëgee incha allah ñu topp ko noonu rek. Asalaamu aleykum.